Jërë ngeen jëf mbokk yi ñuy bàyyi xel ci seen mobile TV Al Azhar Touba ci seen émission zone 28. Tey jii nag ñoo ngi fii ci Xelkom. Xelkom nag di dëkku Serigne Saliou Mbacké bu nga xam ne nii moom moo ko sanci ci ay jamonoom, toll ci àll bu nga xam ne nii forêt classée la woon, ëpp 45 000 hectares yoo xam ne nii moom xalifa Serigne Touba bi moom moo ko gorlu, baylu ko ngir rek bëgg taaliba yëpp jariñu ci. Ginnaaw bi mu fi jógee itam noonu la njabootam wéyale li nga xam ne moom moo di liggéey bi ci mbay mi nga xam ne ñu ngi ko fiy def ci lu jëm ci gerte, dugub ak lépp lu nga xam ne daal doomu aadama daf ko jëfandikoo, ñu ngi koy bay fii ci àllu Xelkom bi. Comme ni ko Serigne Saliou daan santaane nag, bu nawet bi jotee mu digal bépp taalibe murit wala képp ko nga xam ne nii bëgg ngaa liggéeyal Serigne Touba nga daal di ñëw fii def li nga xam ne moom moo di liggéeyu Xelkom bi. Ginnaaw ba mu fi jógee itam njabootam noonu lañ ko wëyale di ko def. Serigne Cheikh Saliou Mbacké mi nga xam ne moom moo nekk ci bopp njaboot gi tam noonu la wëyale liggéey bi ba nga xam ne ci atum 2015 mi tam bokk na ci liggéey yi nga xam ne mën nañ ne dafa battre record yi nga xam ne moo fi daan jaar, ndax li nga xam ne moom moo di góob bi nga xam ne bokk na ci liggéey yi gën a am solo ci 3 fan rek ci la ko taalibey murid yi def. Ba gis ngeen tey jii moom moo nekkoon bisu yeewee bi, bisu tëj bi nga xam ne nii ñu bëri sax bëggoon nañoo ñëw nekk si yoon bi di ñëw. Biñ ñëwee fekk liggéey bi daanaka li ci ëpp daal di mët, mu daal joxewaat rendez-vous nag ci li nga xam ne moom moo di bàcc beeg yu ne mel ginnaaw màggalu Touba. Kon xam naa dañuy dugg rek ci biir daara yi dal yi nga xam ne ni moom moo fi am. Xam ngeen ni Xelkom ay daara yu bëri la, lu toll si juróom-ñaari daara. Fii ñu nekk nag moom mooy daara 9 di Touba Xelkom. Mën nañu moom mooy capital bi, daanaka lu bëree bëree bëri fi la nekk. Naam des na yeneen juróom-ñaari daara yu nga xam ne ñu ngi ci biir tasaaroo si biir Xelkom. Fenn fu nekk tam ay taalibe nga fa toog ngir daal di jëfe li nga xam ne moo di ndigal sëriñ bi ci tool yi nga xam ne moom nga gën a sësool. Kon dañuy ànd ak mbokku taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci Touba Xelkom. Xam naa Ceerno kon nag ñuy topp, gis ngeen oto yi nii ñu ngi dem jëm Touba, ñoom di ñibbi instant yi, waaye terewul lépp le am ñoo xam ne ñoom ñoo fi des fas yéene continuer liggéey bi. Ay ñëw leen ma ñëw leen. Yéen fu ngeen jógee rek?
Tëngéej leen jógee.
Tëngéej ngeen jógee ñëw def lan?
Ñëw pour bàyyi ci liggéeyal sëñ Touba.
Ñaata jour ngeen fi def?
2 fan.
2 fan ak liggéey bi jeex. Oto bi ngi ñëw, nañ leen ko may mu jaar la.
بركة الذي الوجود والخدم قد وجب لنا دون الخدم سبحان ذي البقاء والمخالفة من خاد لي أمنا بلا مخالفة.
Bi ngeen yàq reer.
Ah waaw, heure bi la ñu yàq reer ndax dañoo nekkoon ci waar wi rek. Waar la.
Mbaxal bu am ay légumes moom raar na de.
Am lajum ñun noo nga dëkk nootoo ginnaaw bayax ak bayti.
Moo tax légumes yu bëri xanaa.
Moo tax ñu am lajum ak Kër Samba. Waaw. Ñun lii rek ci la ñu yëngu. Di de saa yu nekkee sëñ Saliou wootee nag dañ ko fi naa ñukk nag ñëw.
Jigéen ñoom ñoo des si waañi, góor yi dem si tool yi.
Waaw, góor ñun ñooy dem ci cin yi, góor ñi dem ci tool yi.
Waaw, nekk ci tool yi. Àndandoo dem, àndandoo ñëw, ñun ñëpp nekk ci tool yi, amul góor amul jigéen.
Est-ce que jàmbaar nga ci tool yi?
Man xool ma.
Wala mbaxal nga gën a. Waaw.
Maa man ca tool yi, man ca mbaxal mi.
Puuj paaj bi yaa koy togg.
Maa ko togg. Gis nga ñu jox ma yàq gu setul.
Moo tax doore na.
Waaw, gis nga ko.
Bu njëriñ bi ñëwee day tasanteeg pomme de terre ak soble ñor. Mu gën a neex rek. Nun Tufe rek, tufe.
tufe rek ngeen di def, tufe rek.
Nun am sëñ Saliou rek. Nun alali sëñ Touba lanu. Lu nu am rek sëñ Touba ko moom, dina neex dana.
Jërëjëf. Ñaata fan a ngi nii yaa ngi Xelkom?
Depuis démb si guddi lañ fi ñëw. Waaw.
Naka nga gisee liggéey bi?
Liggéey bi ndax dëgg yàlla murite na de.
Man lay jël après man lay.
Yéen lan ngeen fii li ngeen def exactement? Yéen da ngeen di togg wala ngeen dem ci tool yi?
Dañuy dem ci tool yi, dañuy togg. Waaw.
Togg yi naka ngeen koy organiser? Bu ngeen xëyee lu ngeen di def? Ngeen defar café?
Dañuy defar café jox
Jox ndongo yi.
Jox ndongo yi ñu ndékki, ñu dem tool, bu ñëwee ñu soog a taal añi. Waaw.
Tool yi sore na ak daara yi wala?
Sore nañ kay.
Naka tool yi jamono yi li ci des bëri na?
Tool yi kay fi mu ne nii sayee moom. Tool yi moom sayee.
Ñaata daara la woon?
Fii ñun 15 daara lañ, ñu ngi ci capital bi nag moom.
Mais daara yi ak kii tool yi sore nañ.
Sore nañ ay 7 kilomètres.
Da ngeen koy dox?
Dañ koy dox, waaw, dañuy daw. Bu ñuy dikk nag moom mën naa am camion yi indi yàlla ñu, mais bu ñuy dem dañuy daw.
Mais sànq maa ngi leen doon dégg seen biir wax ngeen am na ñoo xam ne dañoo nekk ci liggéey bi ba feebar. Jëwriñ bee si ginnaaw.
Waaw, comme moom xam nga bi mu ñëw dafa indaale feebar quoi, mais bi mu ñëwee dañu dem fee ñu daal koy samp ko ay butéel mu daal nekkaat ci kaw xam nga waaw.
Yéen fan ngeen jógee, ban dëkk?
Ñu ngi jógee ba Kër Ndioba. Waaw, Tivaouane.
Ak jëwriñ bi ñu ngi lay nuyu yow.
Waaw, ñu ngi lay fay soxna si.
Tur bi nan la?
Ñaan ma ne El Hadj Muniru laa tudd.
Naka góob bi jamono yi?
Waaw, góob bi ñu ngi sant Serigne Saliou di ko santati rek. Waaw, ñëw nañ, ñu ngi jóge ba Thiès, démb leen ñëw si guddi gi.
Ñëw nañ xëy ay 6 heures du matin, daw 7 kilomètres si àll bi pour liggéeyal Serigne Saliou Mbacke rek, man ak sama doom.
Fu mu nekk nii jamono fu mu toll?
Waaw, liñ liggéey ba daanaka ay midi pare nañ, ñu xaar ndigal rek ñu yeewi ñu dellu Thiès bu neexee Yàlla.
Kon yeewu bi ngeen di xaar?
Waaw, ñu ngi xaar sa Mbacke ñaanal ñu ñu dellu si jàmm.
Mën nañ ne Xelkom Serigne Saliou kii yu ci dara ba léegi ni mu doon mel lay mel.
Waaw, instant yi tax macha Allah, ndax ndongo yi gën na yokk. Liggéey Serigne Touba moom amul tànki ginnaaw, tànk kanam rek, jëm kanam rek. Ate yéen ñu ngi leen di ñaanal.
Jërëjëf, merci.
Yëg ko, jërëjëf waay.
Naka ngeen gisee Xelkom 2015 bi?
Waaw, Xelkom 2015 bi ñun sunu xol da cee sedd guy, ndax Abdou Gora Mbaye mooy sunu jëwriñ ci liggéey bi. Ñoo waa Touba Beyti ak waa Touba Noto Guy Jama ak waa Touba Kër Samba Yacine. Xam ñun liggéey Sëñ Touba rek nu ñor. Dégg nga, ndax sëñ Abdou Gora Mbaye mëne su ko fay. Sëñ Saliou nag mboolem ko am bakkan mënoo ko fay, ndax bi mu toogee daa di xotti, dégg nga, daa di teg yoonu maam Cheikh Ibra jëf jël, dégg nga, ah daa di wane barab ba, barab bu maam Cheikh Ibra bi moom la jëkk a joxoñ ko ñu liggéey ko, mu daal di xotti Xelkom, bëgg ñëpp mucc tey ak ëllëg. Xelkom, dégg nga, ñu wax ni sëriñ bi nee na su ma leeral ni ñëpp teg na fi seen tànk ma taayatu ko woote. Kon ñun sëñ Saliou la ñu am.
Kon daal ñàkk fee nekk sëriñ bi terewul liggéey baa ngi koy wéy.
Tey jii la liggéey bi gën a dox, tey la liggéey bi gën a dox, tey la ko nit ñi gën a bëgg. Fi mu ne nii Abdou Gora ngi soññewaat mbàcc meeg jëri bi.
Sëriñ ni mën nañu wax ne liggéey bi jeex na.
Waaw, sëriñ bi nag moo wax ci rajo bi léegi ni liggéey bi jeex na, ko añ mën ngaa yewi ko. Ñu demati ba nu màggal ba noppi ba am 10 fan nag dikk ci mbàcc meeg jëri bi.
Léegi liggéey bi ñaata fan la durée?
Liggéey bi nag nun liñ ci jot a fekke noonu ci ndigalul Abdou Gora Mbaye, démb lañ ñëw ci guddi, dégg nga, Yàlla dogal bi ñu ñëwee démb ci guddi ñu fanaan, bi ñu xëyee daa dugg àll bi. Yàlla dogal nag liggéey bi àgg na fi mu ne, sëñ bi yewee na ba ñu màggali ba ñëw ba am 10 fan delluwaat ci liggéey bi.
Yan kàddu ngay tënk ak mbokku taalibe yi nga fi nekkaloon doon si dal bi yëpp? Man yan kàddu ngay tënk daal ci ak mbokku taalibe yi nga fi nekkandooloon?
Li may tënk daal mooy nan futti ko fas yéene liggéey Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, ndax mooy taxam. Waaw.
Jërëjëf Serigne Touba.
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 Wuy ma. Léegi nag ba nu sosee Xelkom ak léegi sëñ Cheikh Ndigal moom doon liggéey loo ci Xelkom. Dégg nga ni mu daan liggéey nag mooy mu te dugg Xelkom ñibbi te liggéey bi àggul. Noonu la fiy doxee ba ñu tuddee ko gaynde Xelkom. Dégg nga, kon ñun sëñ Cheikh Ndigal la nu ñëwal fii di ko liggéeyal ngir jëmmam, di ñaan mu yàgg fi te wér ak mboolem ku Yàlla bind.
Sëñ Fallou Jonn.
Mu mel ne yéen dafa mel ne tool ya ngeen jógee nii di waaj a yeeweeku, naka ngeen dundee liggéey bi ren?
Waaw, liggéey bi day fi nii bi ñu tàmbaleeg léegi daanaka mën na ni daanaka danoo fekk yëf yi daal di kii daal. Waaw, daanaka démb lañ ñëw daal, démb lañ ñëw ci waar wi, tey ñu xëy Yàlla dogal waar wi daal di mat nii, ñu ngi waaj a ñibbi nii.
Kon daara yëpp jeex na.
Waaw, fi mu ne nii daara yi mat na moom. Waaw, daara yi mat na waaw.
Góob bi metti woon na de xanaa.
Waaw, métti na méttiwul ndax fekk nañ góor Yàlla yi xaw a doxal waar wi. Ñun ba ñëwee rek dañoo daal di kii ci waar wi rek jàpp.
Mel daal liggéey bi yëpp à peu près 5 jours lay durer, matul une semaine sax.
Waaw, mën nañoo wax daal une semaine ci la war a toll.
ملك الذي القيام بالنفس وجب لو إلى كلية خاد عجب.
Ñu ngi leen di sant yéen ñëpp di leen gërëm. Yéen journalistes yi nekk fii tey, lii liggéeyu Serigne Touba la. Ngeen àndante ak Cheikh Amar jàpp ci ni ngeen ci jàppee ca appel ba ba ci ngóom mi, bàyyiwu leen ko benn yoon. Li ci war lépp def ngeen ko. Loolu kon wane na ni journaliste yi Sénégal yëpp am nañu yéene ci Cheikh Amar, Cheikh Amar am na yéene ci ñoom. Waaye liggéey bii mu ànd ak yéen liggéey loo leen ko nag, liggéey bu ngeen mas a liggéey na ngeen xam ni bii moo ci gën.
Bii mooy liggéeyu Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké, borom ngot ak njàppandal ak xabaan ak njurul ak ndoka. Ku liggéeyal Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké, Serigne Touba fat la, te ku mu fat doo fanaan biti. Moo waral mu bëgg a yëkkati kaddu cantam jóge ci moom jëm ci sëriñ bi, Serigne Cheikh Saliou mi ko liggéeyloo. Yàlla na ko yàgg liggéeyloo, Cheikh yàgg ko liggéeyal. Bu ca jógee jëm ci jëwriñ yi mu ko àndaloon yëpp. Lii nag yaa ko mas a def, góob Xelkom ci benn bis musta am. Lu la ko may, Serigne Saliou moo la ko may. Lu la ko may, Serigne Saliou moo la dimbali. Lu la ko may, gëm Serigne Saliou te boole woo ci dara moo la jox lii. Kon ñu bàyyi ko kaddu gi, lu waay di laaj nangu nanu laaj ko, waaye lu waay di laaj lépp na ko laaj ci Xelkom ak ngóom mi ak bu mu bañ a génn Xelkom. Kon maa ngi leen di bàyyi ak Cheikh mu jël kaddu gi waxtaan ak yéen, waaye na ngeen xam ni liggéey bii, liggéeyal Serigne Saliou mooy liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal Serigne Touba mooy liggéeyal Rasulillahi, liggéeyal Rasulillahi mooy liggéeyal sunu borom. Cheikh mii nag bu ngeen paree ba conférence bi jeex ci lay waajal jëm déwén. Ngóom mi heure bu ngeen noppee ba journaliste yi lem seen micro waaj na jëm déwén. Yàlla nañu ko fekke waat ak déwén, kenn bañ a manqué. Ñu déglu Cheikh, lii la wax.
Kaay kaay.
Ablaye wuyu.
Ablaye yaay jot.
Waaw.
Di sant Yàlla suñu borom bu baax bi.
Cheikh ne mi ngi leen di nuyu, di sant Yàlla sunu borom bu baax.
Di julli ci yonent bu baax bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ne julli ci Seydina Muhammad sangub sang yi sallallahu alayhi wa sallam.
Di sant Serigne Saliou Mbacké.
Ne di sant Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké.
Sama yaakaar àdduna ak àllaaxira.
Ne yaakaaram adduna ak alaxira.
Di sant Serigne Cheikh Saliou Mbacké.
Ne di sant Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké.
Moom mi nga xam ni moo ma def jëwriñ xew.
Moom mi nga xam ni Serigne Cheikhum Serigne Saliou moo ko tànn ni ko Cheikh Amar yaay jëwriñi Xelkom.
Ndax xam ni ma demee woon ak sëñ bi.
Ne dafa xam kat ni mu demee woon ak Serigne Saliou.
Ndax damay toog sax di ko nettali.
Ne dafay toog sax moom di ko nettali.
Li sëñ Saliou daan waxtaan ak man.
Li Serigne Saliou daa waxtaan ak moom.
Waaw, bu ma jógee loolu nag.
Ne bu jógee ci loolu nag.
May sant sëñ Sidi Mokhtar.
Ne muy sant Serigne Sidi Mokhtar.
Xalifa kullu murid.
Ne xalif général kullu murid.
Barkaati démb rek.
Ne barkaati démb rek.
Jox na journaliste yi ak sama ay gan.
Ne jox na journaliste yi ak ay ganam.
Résidence bi nekk
Ne resi kër Serigne Touba gi nga xam ne moo nekk ca Daaru Marnaan.
Ba tey ña nga fa.
Ne ba tey jii journaliste yi ak ganam ñëpp Serigne Sidi Makhtar moo leen dalal ca kër Sëñ Bamba ga ca Daaru Marnaan.
Mu ne mooy participation.
Ne mu ne ko loolu kat mooy sama wàll ci liggéey bi ngay liggéeyal sama waajur wa Serigne Saliou.
Waaw, léegi it maa ngi sant sëñ Cheikh Khady.
Ne mi ngi sant sëñ Cheikh Khady mi xalifa maam Thierno Birahim ca Daaru Musti.
Joxe na ndigal.
Ne sëñ Cheikh Khady moom it dafay joxe ndigal.
Waaw, sëñ Moustapha Lakram.
Ne Serigne Moussa Mbacké moom sëñ Abdou Lakaram.
Moom it sëñ maam Cheikh Anta mu sëñ Modou Rokhaya.
Maam Cheikh Anta Mbacké mu sëñ Modou Maam mu sëñ Modou Rokhaya mu sëñ Modou Mamoun.
Ndax man mii.
Ne Cheikh mii kat.
Xar miñ ma tuddee. Sëñ Modou Mamoun moom moomu.
Ne xar mi ñu ko tuddee ca waajuram yu teddee Serigne Modou Mamoun bàyyi Serigne Cheikh mii ma wax moo ko joxe.
Sëñ Saliou nag dañ jaxasoo woon.
Ne Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké nag dafa jaxasoo woon ak moom.
Mu def ma doom.
Ne Serigne Saliou def ko doom.
Mos nañ ñëw di ko wax ni ko.
Ne mas nañoo ñëw di ko wax ni ko.
Benn kilifa.
Ne benn kilifa demoon ci moom.
Di ko wax ni ko dama bëgg.
Ne di ko wax ni ko damaa bëgg.
Gën la dénk Cheikh Amar.
Gën laa dénk Mbacké Cheikh Amar.
Mu ne ko kii de li ma lay xamal mooy.
Ne Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké ni ko kii de li ma lay xamal mooy.
Mooy tuuru kër gi.
C'est Cheikh mi mooy tuurum kër gi de.
Loo ko defal ñun nga ko defal.
Loo ko defal nun nga ko defal.
Loo ko defalul.
Loo ko defalul.
Ñun nga ko xañ.
Ñun nga ko xañ.
Waaw, kon nag maa ngi dolli sant.
Ne kon moom Cheikh mi ngi doolee sant.
Sama mbokk presse yi.
Ne mbokk presse mi yëpp.
Ba pare di leen ndokkeel.
Ne ba pare di leen ndokkeel nag.
Ci bés bi.
Ci bis bi.
Wax ji.
Ne wax ji.
Soxlawul gàtt.
Ne soxla Ne wax ji soxlawul muy gudd de.
Soxlawul gudd. Waaw, ndax ñoom ñi fi nekk yëpp.
Ne yéen ñi fi nekk yëpp ci biir salle bi.
Am na ci ñoo xamante ni.
Ne am na ci ñoo xamante ni.
Sama organe lañ, maa leen moom.
Ay organam lañu, moo leen moom.
Ñeneen ñi nga xamante ni.
Ne ñeneen ñi nga xamante ni yéen it moomu leen.
Ñi ngi may jàppale.
Ne yéen day yéen a ngi jàppale Cheikh Amar bu baax.
Te ngeen xam it.
Ne te ngeen xam ni it.
Liggéey bii ngeen di def.
Liggéey bii ngeen di def.
Du caa gën rek jàppale Cheikh Amar.
Ne du caagee ni rek damay jàppale Cheikh Amar.
Ndax sëñ Saliou Mbacke.
Ne Serigne Saliou Mbacké.
Moom moo wax ni Xelkom.
Moo ko wax ni ko Xelkom.
Toolu sëñ Touba la.
Toolu sëñ Bamba la de.
Nee na ma.
Ne nee na ko.
Ñett.
Ne ñett.
Ñett ñàkku Xelkom.
Ñetti ñàkki Xelkom.
Li ñuy wax aji yëpp.
Ne li ñuy wax aj yëpp.
Yaakaar naa ne gënu ko.
Ne gënu ëpp ko doole de.
Waaw, kon nag nañ sant bañ sëñ Touba boole.
Ne Kon nan sant bi nu Sëriñ Tuubaa boole ci Xelkom ba yetti ñaq yooyee yéen ñëpp ngeen am ko.
Waaw, kon nag maa ngi nuyu sama mbokk Darmanko yi.
Ne mi ngi nuyu nag ñi nga xam ne ñoom la bokkal Darmanko yi yëpp.
Ak sama xarit yi ma fekk si.
Ak xaritam yi mu fekk si yëpp.
Ak sama papa yi fi nekk.
Ak baayam yi fi nekk yëpp.
Jiital ci sama nijaay di sama papa.
Ne jiital ci nijaayam di baayam.
Babacar Makodou Ndiaye.
Babacar Makodou Ndiaye.
Di sant.
Ne di sant.
Képp koo xamante ni teew na fi.
Képp koo xamante ni teew nga fi.
Te sëñ Touba indi la fi.
Te Sëriñ Touba indi la fi.
Te maa ngi leen di ñaanal.
Ne maa ngi leen di ñaanal.
Li ngeen am déwén.
Li ngeen am déwén.
Li ngeen am ren.
Li ngeen am ren.
Yal na ko sunu borom ful.
Yal na ko sunu borom ful.
Yéen ñëpp ngeen am ay xéewal.
Ne yéen ñëpp journaliste yeeg ñun ñëpp nu am ay xéewal.
Ngeen am ay xéewal.
Ne bu ngeen amee xéewal.
Ba ku ci nekk.
Ba ku ci nekk.
Sëñ Touba dimbali la.
Sëriñ Touba dimbali la.
Ndax sëñ wax nañ fële ci conférence.
Ne wax nañ fee ca conférence ba ba ñu noppee.
Ne mouridisme.
Ni mouridisme.
Ñoo téye 80%.
Ñoo téye 80% économique bu Sénégal.
Buñ ko fi génnee, Sénégal daanu.
Ne buñ ko génnee, Sénégal daanu.
Kooku nag dañ koy nangu.
Ne kooku nag dañ koy nangu nag.
Ndax moom mooy li am.
Ne loolu ñu wax kat ca Xelkom mooy li am.
Moom mooy li am.
Ne loolu mooy li am.
Donc maa ngi leen di sant.
Nee na daal mi ngi leen di gërëm.
Sëñ Abdou Karim ñëw na fi.
Ne ren nag ngoom mi dafa am lu ci rax. Sëñ Abdou Karim mu sëñ Fallu ñëw na fi.
Ñëw na fi, ñaanal nañu.
Ne ñëw na fi, ñaanal na leen de.
Sëñ Galas Kaltum.
Sëriñ Galas Kaltoom mu Alaaji Baara.
Indi na fi ay xéwal.
Indi na fi ay xéewal.
Sëñ Xaasim Touré.
Sëriñ Xaasim Touré met.
Mënuñu lim ñëpp.
Ne mënuñoo lim ñëpp.
Waaw.
Waaye ku ci ñëw rek Yàlla gis na la ak Sëriñ Saliou.
Waaw, ku ci ñëw daal sa bopp nga ñëwal.
Ne Cheikh ne li gën a gàtt sax, ku ci ñëw rek sa bopp nga ñëwal.
Waaw, sa bopp nga ñëwal.
Sa bopp nga ñëwal.
Kon maa ngi leen di sant.
Ne kon mi ngi leen di sant bu baax.
Ñu maa ngi sant itam.
Ne mi ngi sant itam.
Sama kóllëre.
Ne wëllëreem.
Di sama lépp.
Ne di léppam.
Lépp lu may liggéey ci sëñ Touba.
Ne lépp lu may liggéey ci Sëriñ Touba.
Mu dugal ci dooleem.
Mu dugal ci dooleem.
Yónnee na fi nag boo xamante ni.
Ne Ne yónnee na fi nag bopp nag bu kiimaane la.
nag bu keemaan. Waaw, mooy sëñ Abdou.
Mooy Sëriñ Abdou Aziz Al Amin.
Amin.
Ne war na ko de si jaaji ma sëñ Babacar si jaaji Malick si jaaji Malick Ousmane Mati Mbakke.
Waaw, maa ngi sant tam.
Ne mi ngi gërëm itam.
Jullit yeeg.
Jullit yeeg.
Ñi fi teew.
Ñi fi teew.
Tarixa yeeg.
Tarixa yeeg.
Ñëpp.
Ñëpp rek.
Maa ngi leen di dool di leen sant.
Ne mi ngi leen di dollee di leen sant rek.
Waaw, kon nag Ablaye.
Ne kon nag Ablaye.
Kon ñu daal di ko tënk foofu.
Ne ñu daal di koy tënk foofu rek.
Te ñu rafetal.
Te ñu rafetal.
Journaliste yi fi nekk.
Journaliste yi fi nekk.
Te xam ni sëñ Touba la ñuy
Ne te xam ni ci Serigne Touba ngeen di ñëw, moom ngeen di liggéeyal.
Ndax daaw.
Ndax daaw.
Wax nañ fi ay wax yu amul.
Wax nañ fi wax yu amut.
Yoo xamante ni.
Ne yoo xamante ni.
Teggewul.
Ne tegginuwul de.
Te kooku ko def di nga ko diggaaleeg sëñ Touba.
Ne ku ko def kat da nga ko diggaaleeg Serigne Touba.
Waxuma sax sëñ Touba de, waaye maam Cheikh Ibra ngay.
Ne waxul dëgg, waaye maam Cheikh Ibra ngay amal affaire.
Waaw, kon nag.
Ne kon nag.
Ku mënul bind lu baax.
Ku mënul bind lu baax.
Na maanul ci.
Ne maandul ci liggéeyu Serigne Touba bi.
Waaw, kon nag maa ngi leen di dolli.
Ne mi ngi leen di dollee di leen sant.
Waaw.
Di leen gërëm.
Nu dajewaat fi déwén.
Ñu dajewaat fi déwén.
Sunu borom defal leen ay xéwal.
Sunu borom defal leen i xéewal.
Képp ku fi am tawat, sunu borom faj ko.
Képp ku fi am tawat, sunu borom faj ko.
Waaw, loolu daal laa amoon loo xamante.
Ne loolu daal La amoon lu muy tënk.
Lii ngeen def nii tey, na ngeen leer ni benn pepp dugub duñ ko ci jaay. Sëñ bi day joxe lépp àddiya.
Ah waaw.
Kon xam ngeen ni du affaire business.
Déedéet.
Dimbale askan bi la.
Dëgg la.
Waa kër Sëñ Touba yëpp da leen di jox. Jumaa Dakar yeeg jumaa yi fu nekk da leen di séddale.
Dëgg la.
Kon lii ñuy def nii gratuitement la.
Dëgg la.
Loolu dañ ko war xam.
Dëgg la.
Ku fi bay dugub jaay.
Waaw.
Man de moom laa fi gis muy bay du jaay de.
Du jaay de. Jàkka yeeg jumaa yi rek. Ak doxe addiya.
Waaw.
Dëgg la de.
Waaw, loolu bëggoon naa leen ko leeral. Incha Allah, bu neexee Serigne Touba, autosuffisance alimentaire daañ ko am. Programme biñ tegal, ah, xanaa Yàlla mi nu moom mu def ko neneen. Waaye programme bi ñu teg, man mi nga xam ni sama loxo la ne, loolu moom buñ ko toppee déwoon danañ ko am. Ndax nii ñuy commencé Xelkom, Inde laa jóge. Mais Xelkom gi la fa Inde la milliards ya fa génn yëpp fa laa ko bàyyi ñëw fii.
La ilaha illallah.
Ndax fii moo ma gën a lu ne. Buñ ma fa doon digal 1000 milliards yi damay ñibbisi. Président bi ma waxee dama ne ko damay dem Xelkom. Man lañ def jëwriñ bi. Mu ne ma kon demal. Ministre bi sax mi ngi jéggalu ndax daf fi waroon fekk, mais tey lañ war ñëw ci guddi. Ndax léegi dañ ko bëgg transformer, def ci benn sécurité ba nga xamante ni Xelkom, parce que li fi génn du génn ci fenn. Te sëñ bi bu leen foog ni rek Xelkom lay bay. Day bay Waalo, ma Daaru Salaam fële Murit, Bustaan, bëri na ay tool daal ak ay variété.
Ba ci Poroxaan.
Waaw, léegi nag am nañ ay programme yoo xam ni ay programme mu gouvernement la. Dégg nga, am na ay exécutants, mais ni ñuy dérouler programme bi ren dafa xawoon am tuuti jafe-jafe, mais déjà atteindre nañ lu bëri. Mais déwén moom ak kàttanu sunu borom yaakaar naa danañ ko mën a am. Waaw, parce que lan moo koy def? Autosuffisance en riz, mécanisation, ay tracteur ak li muy, bon, li muy àndal, engrais, jiw bu doy, loolu moo yor mbay, ah.
Ak ndox.
Ah waaw, ndox moom mi ngi ci irrigation bi.
Dëgg la.
Mais xam nga irrigation bi ci fleuve bi la nekk. Donc am na ay projet yoo xam ni ay projet la yoo xam ni mënuñ ko taxaw fii di ko wax ci presse bi. Kooku président moom moo ko war a wax. Mais li dalal suñu xel ñun xam nañ ni yëf yi ñu ngi ñëw. Te bu ñëwee côté vallée bi moom dina am ceeb. Léegi nag li ci des mooy ñu woo diaspora bi aussi ñu ñëw liggéey. Ñun ñii dañu góorgóorlu bàyyi lépp France ñëw liggéey si. Dégg nga, ba lii fekk ñu si. Ñu leen di woo moo gën ñuy nekk foofu di fayu ay 600 euros xawma lan ak lan.
Waaw.
Nañu am fit ñu ñëw liggéey. Ñi ëpp xaalis Europe baykat yi la. Ay jet privé la ñuy yor.
Dëgg la.
Dégg nga, dañu war a gëm suñu bopp. Dañuy wax ay pétrole, man yooyu gëwuma ko, mbay mi laa gëm.
Dëgg la, dëgg la.
Fii 70 % population bi directement indirectement ci mbay mi la ñuy dund. Boo xoolee tey Xelkom li ñu jënd ci gasoil, camion yi ñëw, bus yi ñëw, kenn mënu ko xayma. Boo ko xayma woon dina mot ay milliards. Dégg nga bu baax li ma lay wax.
Dëgg la.
Préfet bi wax na ko.
Dëgg la.
Loolu day doxal économie. Ndax ku nekk yaa ngi ci gis sa bopp. Loolu moom mooy économie. Donc autosuffisance en riz bi, bu ñu toogee fële ku nekk taxaw naan waaw waaw waaw, baykat dañ ñun baykat dañ ko def nii dafa pauvre. Baykat pauvre. Boo demee Waalo même fi mu ne nii di nga gis ay baykat yoo xam ni jënd nañ ay, ñi ngi yor seen ay oto yoo xam ni gars yi fii mënuñu ko yor.
Dëgg la, dëgg la.
Donc autosuffisance en riz boobu moom nañ ñaan Yàlla dana am. Dana am sur Tous les côtés. En tout cas man li ma concerné, man li ñu ma dénk, loolu dinaa ko exécuter incha Allah bu neexee Sëñ Tuubaa.
Deuxième question suivante.
Waaw, xam nga ñun dafa am nu ñu yare murit, ndax man su ma la joxee dara yow du ma ko waxee, bu ma ko waxee amatuma ci tiyaaba. Li may def Sëñ Tuubaa mooy tax ma koy def. Ku ko wax nag yaa ko waxal sa bopp, waaye man du ma defal nit di wax.
Leer na nañ.
Sëñ bi daal teg na xel comme sama loxo, li ci war dinaa ko def, waaye nag di compter ay chiffres. Jumaa ji ma liggéey, barke Sëriñ Tuubaa, xaw ma ñaata la. Dama daan génn di joxe rek.
Nañ.
Du ma defal kenn taxaw. Bu ma la defalee damay jox nit tey mu ñëw ne ma démb joxoon nga ma dara wala lii wala lii, fàtte naa ko. Yow boo ma defalee dara du ma ko fàtte, mais man lu ma la defal fàtte naa ko. Loolu tontu woon naa si. Dégg ci ay yu ma neexul, waaye loolu ñàkk yeewu moo koy def. Waaye yow suuf soo yor bayoo ci, defoo ci dara, loo koy doyee? Tabaxoo ko, doo ko jox ñu bay. Même boo amee contrat nga loué nit ki di bay di la fay. Mais loolu laa gis. Mais tey ay teer naan sama maama moom ak seen. Mais attends, lébu yi Dakar buñ seetee ñoo ko moom, ñun ñoo fay tabax te xataluñ ñu. Waa lu tax ñenn ñi di xatal nit ñi? Man doomu Ndar laa, mais dañ war libérer suuf yi. Mais nag à des conditions, bu dee dafa nekk ci ay këyit yu leer, ñu dédommager leen wala ñu louer terre yi wala ñu xool nu ñu def. Waaye loolu liggéey état la. Loolu liggéey état moo war jël ay décision buñ bëggee am autosuffisance alimentaire. Xam nga lu tax ma wax la loolu, maa ngi koy répéter tout le temps. Xaw ma ndax jàng économie. Économie ñetti pàcc la: agriculture, industrie, commerce. Commerce ñu def ko service. Agriculture mooy ndeyu lépp. Wax ma fii ñu nekk nii lu jógewul ci suuf. Karo yi nga taxaw nii suuf la jóge, am déet? Lépp ci bay lay jóge, foofu lay tàmbalee. Bu jógee foofu nga xam ni mécaniser nañu agriculture, femmes yi sonn nañu, seen loxo yi ñi ngi bëgg dagg, am na ñu koy dagg tracteurs yi, moo tax ñuy mécaniser. Loolu day aju dem ci industrie. Bu demee ci industrie, industrie transformée jox ñi nga xamante ni mooy supermarché yeeg jaaykat yeeg yooyu. Ah, loolu nag Sëñ Tuubaa moo ñu ko baaxeel, njëkk nañu baaxeel mbay mi. Kon foofu la commencé tàmbale. Léegi bu ñu paree, boo xoolee nga xool statistique yi, ñi yor industrie, man de yor naa industrie de, def naa war nga ci xam dara. Am na sama yeneen morom murit aussi yu ko am. Ñooñu buñ tëjee tey économie Sénégal dina xaw jafe de. Waaw, ñetti yooyu rek la, ñetti pàcc yooyu rek. Ah non, production ren bi ñoom génneeguñ ko parce que gerte gi fi mu ne ñu ngi nekk di ko bay. Mais bu ñu basé wu rek ci ndox, parce que bëri na affaire yu bëri ay culture bio, engrais bi il faut ñu natt ko ndax doy na, et cetera et cetera. C'est vrai que ndox mi dina indi lu baax, dina indi lu baax, mais engrais bi defar gerte bi, engrais bi defar dugub bi, engrais bi defar tamaate bi, engrais bi defar horticulture bi ak yooyu yëpp, loolu lépp foog mu mat ak urée bi et tout ça. Donc léegi loolu fi mu nekk ñun toolu sëñ bi lañ xam, parce que sëñ bi moo fi ëpp hectare. Xel comme dañuy wax, mais 53 hectares, 53 000 hectares, te bay ñu lépp, sans compter yeneen toolam yi.
Donc loolu bu fekkee ni démarré nañ ba pare, yeneen entreprise yi nekk fii di nu fonto, ñu leen di subventionné, loolu la ñu war a arrêté. Dégg nga, jël sénégalais yi, état bi dimbale leen, ñu yore industrie yi ba nga xamante ni ku fi ñëw ñu jàkkaarloog yow. Loolu mooy développer réew. Merci beaucoup.
Non, Mbodj Direct Info, après mu jeex.
Ouais, hors saison, il est prévu de faire des forages. Des forages. Bon, ñu ngi ci appel d'offres yeeg yooyu pour mën ndox mi di fa ñëw quoi, pour ñuy mën am contre-saison. Parce que aussi zone bi amul ndox. Forage yu ay haut débit ñoom ñoo ko mën def. Mais bu ñu poussé sëñ bi tuuti dina ko def. Dina ko def quoi. Donc loolu la, il faut qu'on maîtrise de l'eau. Il y a un autre projet boo xamante ni génnagul, mais je pense que benn pipeline lay doon buy traverser tout le Sénégal ba nga xamante ni dañuy ibbi vannes yi, ndox dootul ñàkk, que ça soit l'eau potable wala ndox mi nga xamante ni mën nañ koy jëfandikoo. Waaw.
Sëñ Cheikh, man ndongol daara la.
Waaw.
Ku wax Xelcom wax daara, ku wax Xelcom wax mbay. Mu bëggoon la laaj ndax dans l'avenir am nga projet pour ndongo daara yi fa nekk ëllëg ñu mën leen jàppale, ñu mën a nekk ay baykat yu mag ba li ñuy bay Xelcom ñoom ñu téye ko seen loxo. Waaw, loolu laa doon laaj.
Kon yow xamoo li xew. Sëñ Saliou Mbacke ñi mu yeewi, ñooy béy ci dëkk bi. Ay ñoom Saliou jiiteeg ay ñoom kii ak yooyu ñooy béy.
Waaw, baykat yu mag yëpp.
Ñii ñu formé fii Xelcom ñooy baykat yi tey.
Ñoo mën a jàngit di.
Waaw.
Ñoo raw ci alxuraan de.
Ñoom ñooy jàng, ñoo mën ci alxuraan.
Waaw.
Ñooy bay.
Waaw.
Gën a jub.
Ndax day dem ba nga xamante ni toll na foo xamante ni mën nga yor sa bopp, mu yeewi la ak ay moyens nga bay. Boobu moom dépassé nañ ko. Fii moom formation la. Formation la, te boo fi jógee di nga yaru, di nga liggéey liggéey bu sell, di nga jàng alxuraan, di nga kii.
Te doo jàpp ci yëfi jàmbur.
Di nga nekk baykat bu mag daal.
Waaw, boo amee ay moyens.
Baax na Cheikh.
Président tam mi ngi def, mi ngi dimbale baykat yi ndax mi ngi subventionné.
Bu baax a baax.
Mi ngi subventionné bu baax. Tracteur yi ñëw na, donc nañ ñaan Yàlla daal ñun Sénégal ñu nekk benn, bàyyi xasante yeeg affaire yooyu ba pare. Ah, lii nu soxal autosuffisance alimentaire, nañ ci braqué ba leneen génn, waaw.
Ba baax na. Léegi li ci def rek mooy yéen ñëpp ngeen fas, moom mu fas, sëñ Saliou feccil nu. Fecc gi mooy nu teewe ko déwén, kenn bañ a manqué, te waaye bëgg ci lu muy lu baax mu am ko. Cheikh Amadou Mourtala dafay ñaan ci Côte d'Ivoire ni ma ne ñëpp tàllal, ma ne yéen ñëpp tàllal leen, te lu waaye bëgg mu fas ko, munu ma te muy lu baax. Sëñ Mourtala munu ma te muy lu baax. Kon lu baax rek nu fi indi, ne ñëpp fas lu baax, yéeneente jàmm ci réew mi, rafetal xol yi, Yàlla wàcce ndox mi. Barki démb fii Cheikh Sidil Maxtaar mii Sëriñ Touba, météo dañoo wax ni ndox mi du bari, mu tëdd ba xaaju guddi ca suba ga mu jóg yeew, mu ni man de jëlale naa doomu aadama yi, waaye jur gi ñi ngi ñëw di ma tawat seenu xiif. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla wàcceel jur gi ndox mu ñu mën a lekke, mën caa naan. Muy taw ba léegi. Ku jur gi ñëw di wax, doomu aadama yi du ma ta wax.
Waaw, dëgg dëgg.
Jërë ngeen jëf.
Waaw, nañ leen dem ñaan.
Ñu def ñaan. Ñaanal bu baax. Ñaanal te fasal nu.
Dama bañ a fàtte nafaani man lam yakun bi waladi.
Waaw.
Amiin, amiin.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر.
Amiin. Sëriñ Tuubaa rek a mën lii de.
فيها باسم ربهم من كل أمر سلام.
Képp kott dong.
Bismillahi rahmaani rahim.
Mbooloo nga cheikh bu toog ñu ñëw jox la lettre, mënoo ko jàng. Mbooloo ma lay bind, ña lay bayal, nga jox ca kenn lettre ba mu jàngal la ko, dellu ca naaj wa. Sëriñ Tuubaa képp a ko mën.
Bismillahi rahmaani rahim.
Mooy lii muy def.
Yakun bi waladi wala bi walidin fatabaxaladi ala lazi wulida xayra waladi wa xayra walidin bi xayri baladi bi alihi wa sabbihi wal humadi salaatu zil arsil azimi samadi.
Amiin, barke borom Touba, barke Sëñ Saliou Mbacke. Yàlla nañu suñu borom dajalewaat ci déwén, ñu fekk nga képp ku fi amoon lépp lu la métti wala tawat, yàlla na ko suñu borom saafaraal. Jërë ngeen jëf.
Amiin, amiin.
Amiin, jërëjëf.